Sooy.
Adja, am na lu ma yónnee Modou.
Waaw.
Bisu bi dañuy bàyyi ba suba, am nañ beneen élément day bàyyi ba suba ak Abu Cubaloo Ngoone.
Waaw.
Dafa am fan yu lu xew, mais Mame Matar Gueye ndax mi ngi ci réew mi? Jamra gëñ ko koo dégg? Waaw, gëñ ngeen ko dégg.
Mi ngi fi de.
Modou am na lu ma ko yónnee.
Woon Pawlish.
Xam naa ñemewumaa dugal nag vidéo bi, ñu baal ma, mais image bi la may Modou di illustrer ci antenne bi, ñu wan ma ko. Bu ko defee voilà, lii ñu gis sukaa ñemewuñ koo play te Sénégal fii la.
Waaw.
Jigéen ñi léegi xam nga anytime nag anytime lañ koy wax.
Anytime.
Ndaw si daal,
Anytime.
Anytime.
ndaw si fecc naa feccee fecc fecc ba tëdd, waa ji ñëw doxee ko ginnaaw, mel ni ay way dencante.
Mhm.
Ñu necca necca ba yàgg, beneen tëjkatu sabar mi maa ngi naan ko ma jigéen, est-ce que kii du borom këram? Mais keneen ki moo ñëw wane ne du borom këram. Lii nag Omar, lii ñuy waxtaane muy victime di net, bu ñu deful ndànk dinañ lor seen njaboot ëllëg, dinañ lor seen bopp. Mais maa ngi lancé appel Mame Makhtar Gueye, fan la nekk? Ndax société baa ngi yàqu ci lu mel nii.
Waaw, xam ne lii moom lu doy waar la. Te li ci yéeme mooy ñi koy def ay borom kër lan. Daf ci am ñoo xam ne ay danoo yor jëkkër di sëy.
Est-ce que ñi yor nañ jëkkër?
Non, non, damay wax, non, waxuma kii parce que kii xaw ma mooy kan.
Kii est-ce que yor na jëkkër?
Li dafa am koo xam ne dama ko xam. Xam bu yàgg, romb ko buntu këram, fekk ko pàcc pàcc, man koy dem boo nekkoon mu ne dama demoon kii nu mu tudd anytime.
Anytime.
Man ko lan mooy anytime? Mu ne mooy sabaru rëy taat.
Sabar
Rëy taat, waaw. Ma ne ko lan mu
man gis naa ko
Non, loolu du loolu.
non dégg non
ci bàyyi bu ñëw comme temps baa ngi
Ah, déglu ko rek mu wax kay.
déglu ma. Ma ne ko mais loolu lañ ci jublu mooy après tabaski bi quoi. Mu ni ma non, parce que dafa am dañuy daje woo sabarkat mu lii. Man ko fa la nga koy defee? Mu ni ma ci bayal bee kërëb kërëb. Ma ne ko dañuy def baax def. Ma ne ko kon loolu mooy anytime bi ñuy wax, parce que anytime noonu la dee. Mu ni ma nag, ma ne ko lan ngeen jublu ci loolu? Mu ne non, ku réewul taat doo fecc te lépp a fay feeñ, maanaam lépp.
Doo bokk.
day feeñ.
Non, lépp a fay feeñ. Ma ne ko ay femme mariée la wala célibataire? Mu ne célibataire ak marié ñi ngi yépp ñi ngi ci biir.
Ay ca
Loolu moom lu xew ci dëkk bi la, te man jigéen moomu ko confirmé, mosuma ca dem nag.
aywa, d'accord. Kon nag genre boole la moo tax ñu indi ko, moo tax duñu kii Mame Matar Gueye tax ñu teg ko fi, ndax bu dee yëgu ko ma jigéen Jóob.
Waaw, sooy bu ma koy ñaawlu bu baax a baax, parce que Alxuraan ak Yàlla suñu borom sax am na lu mu wax ci yenn jigéen ñi, seeni comportement ak seeni cër buñ koy wane. Ñu ni nee nañ kuy def loolu sax pour nga jur doom boo xamante ni bu lay déggal ëllëg la wala bu ñuy dégg rek loolu, te jigéen bu nekk bëgg na jur doom ju baax. Loolu aussi war nañ di ko sóoraale. Man tamit ni ma koy gisee nit ñi di ko ñaawlu, waa ba waa Jamra di ko ñaawlu, am na yenn série yu nekk fii ci biir Sénégal ñoo ngi commencé di def li ni mel. Donc nit ki nag mënul di xeex lenn li yow mi nga xamante ne ni yow yaay teg ay série yoo xam ne ñëpp ñoo koy seetaan di si teg seeni bët, ay xale ak ay mag ngay indi ñii di lëmbal woy, ñii di lëmbal, ñii di def kii ba
Ay sëri.
Sëriñ
góor tëdd ci sa kaw, ay xale ñëpp di toog,
Série.
Waa sëri waa.
ñëpp di toog di seetaan loolu. Yow góor ponkalum góor mu ne léegi jigéen sëgg di lëmbal nga ne dajj ci kawam.
Daj
Loolu aussi c'est
Moom kay da ko tëñëx.
ma jigéen mi tubaab, gis nga tubaab bi rëcc na ko tey, gis nga ko ni mu ko indee
dommage.
Waaw, tey de daj la
ngeen daj ci kaw.
Ah, man maa ngi xam ne
indi moom, tey de Kajoor, tey de Kajoor,
Vraiment
Prononcé gi gis nga, prononcé gi xam nga réer na ko,
loolu Kajoor Kajoor la.
tey de Kajoor
Voilà,
buy wax lu ko ñor.
la indi tey.
Kajoor Kajoor la tey ka.
dama koy ñaawlu son yi bu moo
Sooy bu tey Kajoor la indi Kajoor.
Kajoor tey indi na Kajoor.
Waa Kajoor Kajoor la, yow tamit Cees la dëkk.
te fan yi dafa bëri, te aussi xale yi léegi dañ ci nekk, da ngay gis xale bu ndaw koo xam ne amagul 15 ans, ñu jël ko woddoo ko becco, takkal ko ay fe, mu dugg ci digg mbooloo mi di lëmbal.
Yaa way
Léegi nag bu ñu toogee fee ab diw benn nit violé benn xale, ñu ne lu tax mu violé ko, fekk xale ba moom moo def loo xamante ne nii day
fekk xale baay mag maglu.
Non, mais warul
Aywa, suka
yëngal
Sooy
tax mu violé kenn.
góor ñi.
bu dafa am yoo xam ne vraiment rafet kenn rafetluwu ko.
Du yoon.
Yow loo xam ne sa biir néeg nga ko war a sol, yàgg sa jëkkër gis ko.
vraiment vraiment.
Yéen ñaar kese, loo xam ne intimité la.
Ay femme mariée ñoo koy def suka
Intimité la.
Voilà, intimité la muy sër yu gis gàtt yooyu boo ko solee ci sa biir néeg am na loo xam ne doo ko ci boole, mais léegi ñoom dañuy sol baax teg ko ci.
billaahi.
Mu ni daaj, mu ni lépp feeñ.
Say rondeur génn.
Donc voilà, ñu di ko gis. Kii ki ko ñëw dafa ñëw fekk ku mu tëdd mu egg ci mu di ko bu baax ba mu jeex.
Ah, seetaan nga ko kon.
Image moomu ko woon, mais am na yoo xam ne rafetlu wuñ ko, surtout ci image yu jigéen.
D'accord, d'accord.
Surtout nga ne da ngay sëy ba pare kanamam dafa feeñ. Moom waa ku jigéen ki kanamam feeñ na bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan
Na dem ñu xool, parce que ki ko même ki ko tëñax yéeg ci kawam kanamam feeñ na.
tëñax
Te am na loo xam ne jigéen da ko war a def.
sàmm.
Nit da ngay am sa yaram dafa am loo xam ne da ko war a tax sàmm ko ndax ëllëg
Sàmm.
D'accord.
si bi moo tax.
Alaaji
Waa, xam nga nit ñi yemuñu. Xam nga tey nit ñi tey ba yegg, xam nga nit ñi yemuñu.
yemuñu mooy
Xam nga ni ñuy demee ci ndëpp ñu tëgg am ku ñu laal ay rabam mu jóg.
Waa ji looloo ko dal.
Ay alaaji.
Ah.
Dafa daanu.
Maanaam xam nga moo tax.
Ah, kon waa ji bi muy soobu yëgu ko.
Xam nga Omar nee na sànq loolu warta tax nit violé, mais ça dépend ci nit ñi fi ñuy toll. Am na ñoo xamante ne bu ñu yeggee fenn fi mënatuñu téye seen bopp.
Ñoo xam ne yabaate la.
Parce que ndaw si dafa violé moom it. Li mu def noonu violé.
Ndaw si lu mu violé?
Ah.
Gisoo ni mu def.
Am na yoo xam ne bu ko góor, bu ko jigéen defee, ah.
Te Modou te moo play vidéo bi.
Xam nga tey non, xam nga tey am na loo xam Am na loo xam
Ah, mënoon na ko play, ñu gis ko.
Ah non, garaaw.
Am na loo xam ne su ko góor defee
Kanam femme bi da cee fekk.
Bu baax sax.
Am na loo xam ne su ko góor defee, góor ñi yemuñu ay degré yu ñuy toll. Nit ñi yemuñu. Am na koo xam ni yow li ngay gis defu la dara. Am na koo xamante ni kii bu rombee, waxuma la sax kii, waaye sirib bu ñu weer rek mën naa Yegg fenn.
weer.
Non, ça dépend ci nit ñi ak seen tolluwaay ak fi ñu nekk.
Ah alaaj, loolu moom faiblesse.
Donc loolu bokk na, waaw, mais faiblesse la, feebar la. Ñiy dem di riis waate ci kaar yi.
Waaw, si.
Loolu yëpp ay tolluwaay la, ay nit ki fu muy yegg la.
Mais njiit laay moom.
Am na koo xam ne loolu rek mooy li nga xamante ni mooy problème.
Loo xam ne sa jëkkër moo ko war a gis.
Am na ñuy bàyyi sax ab jeeg ca seen kër dugg ci kaar di riisu di dem.
Di riisu, waaw, dëgg la.
Waaw, kon donc mbir yi ay toll am na koo xamante ni ki tey mën
Waaw.
Mais baas yaa ngi toj de,
naa nekk ak rakku jabaram.
Baas yaa ngi toj.
Bu defee yenn yi mu yegg ci kaw.
Anytime.
Waa léegi
Donc moo tax bu ñu lay wax ne la jigéen ñi yii ñuy def tey bi, gis nga jigéen ñi genn wàll gi yëpp ay lesbiennes la.
nekkul Subhanallah.
Non, parce que yii ñuy def dañuy nekk ñoom en tour ay jigéen.
Jigéen quoi.
Yooyu bu ko góor ñi defoon musiba am.
Ah, kon kay ñu wax leen ko.
ñu
Góor ñi bu ñu defoon fii ay kii naan ñoom it dañuy intaan di wane ay mbaq piip, léegi ñu ne góor jigéen la.
Dëgg la moom, dëgg la de, wax
Lu tax léegi jigéen ñi def ko ñu seetaan leen quand même.
Ay góor dëgg di wane mbaq piip.
Ay mbaq piip, wax na dëgg.
Ma ne bu ko ay góor defoon di wane ay mbaq piip, léegi ñu ne leen lii ay góor jigéen.
Waa Léegi ana Mame
Léegi jigéen ñi ñu toléré leen yenn yi.
Ana sa
Toléré wuñ ko kat, dañ cee mënul dara rek.
Mais Mame Matar
Mais anytime jubluwaay bi
Non, mais Mame Matar, il faut mu ñëw takku soo ci semaine bi, Omar.
Wax dëgg Yàlla sooy bu anytime jubluwaay bi nekkul woon di dem di lëmbal di wane say taat.
Dem ñu fuddan,
Waaw, mais
Anytime ku ñuy takk la wala kuy ngénte woo ay xaritam ñu
Lii dafa
ba nga am envie def anytime sax yow, anytime
ñëw ñu fuddan ko. Mais ñu def ko ci de manière civilisée, mais pas lii ñuy
Si ngeen ni mosu leen a def de manière civilisée depuis lors de gis ngeen seen jamono yu njëkk Yaa yow tuuru ku defut ku sol njiit laay ñu alamaan la njiit yàgg ngeen ko fee def ay jigéen ñi kese.
saa nag, mais nag saa.
Am na.
Ñu ngi nii.
Mais loolu moo dekkiwaat rek, loolu
Yooyu ñëwaat rek. Yii dafa yàgg barke Yàlla.
Xoolal yooyu ñëwaat.
Quand même.
Li sa yooyu ñëwaat rek.
Góor
Santal Yàlla yow bi nga dëkkee Touba xam nga mbay gis nga ñii ñu ne ñu ngi koy def ci biir.
Ah, bul ni ñii de.
Xam nga ñun ay boy Dakar la.
Ñëwal, ñëwal yow.
Jërëjëf, kon ñu noonu Alaaji Modou Diouf, jaajëf. Xam naa bu suba ak jàmm ñu ñëw ci diggante coow la ci diggante Bijou Ngoné ak Abou Thioubalo borom solution. Ba xam daal li xew ci internet bi seen diggante lan la.
Doy na waar.
Waaw, dégg naa fa sax ay saaga ak yooyu.
Looy wax nii?
Waaw, waaye dañ tagg saaga yi nag bu subaa ñu ñëw ci
Macha Allah, macha Allah, son yi bu am na solo. May sargal ñi nga xam ne rek ñoom laa àndaloon ci émission bu mag bi lee mu di Taku Show.